Fait divers ci rajo Futur Média. May nuyu bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye. Salaamaaleykum Mamadou Mohamed Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam Boubacar, man tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, nuyu Mamadou Ndoye Bane, ziar ko ci àjjuma ji, nuyu nag waa Sénégal gi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, am mbégte di ànd ak ñoom ci semaine bi, altine ba àjjuma, ci émission Xalaas fait divers, Boubacar.
Di nuyu Ndoye Bane moom Sénégal, Ndoye Bane moom Sénégal, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Bopp, maa ngi lay béggee, di la ziar, di la joxtal, di la tatagal, waaw, di la béggee.
Jaajëf.
Di nuyu lom da ngaabu, maa ngi koy ziar. Mu ne ma Ndoye Bane daal, ñaambi ji nga ma indil keroog, am na nu mu def ci man, dama bëgg nga indilaatal ma ñaambi. Mouhamed ma wax loolu ndax keroog dama ko jox ñaari takki ñaambi, ñu ko joxul bopp su benn bi. Xaw ma ndax jox na la ko am déet. Ñaari takki ñaambi ni ko mu jox la benn bi.
Jotuma ñaambi.
Jox naa ko ñaari takki ñaambi de ba tey ji sànq nee na ma soo delloo nag ma indil ci ñaambi ji ndax ñaambi ji am na nu ma def. Man ko Ñaambi Man ko ñaambi
Ñaambi pire. Joxuma ci ñaambi.
Ngay fi mu ne problème nga bëgg a indi.
Ñaambi pir ji moom ñàkk cee wóorul.
Ndax man Musuma gàddu ñam bi dugal sama kër, léegi sama waa kër dinañ laaj ñambi ja fu ma ko toggee.
Ah, foog xaw ma de. Li may wax nii jaa fi la fekk jaasi, fi la fekk Ablaye Diop.
Ah, mais fekk naa fi keroog, est-ce que fàtte woo ko fi gars yi, fekk naa Ablaye Diop muy baxal ñaambi.
Ah, roti na ko kon Ablaye roti na ko kay.
Waaw, gars yi may fekk fii léeg-léeg ñuy baxal.
Kon ñambi ja ñor na pire.
Ah, ñaambi pir ji ñàkk cee lekk wóorul de.
Ñor na.
Waaw.
Ah.
Ñun tout le temps amul taxaw de.
Amul saison de ñambi.
Non, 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 tout le temps ñaambi jaa ngi dox. Xam nga dëkk bu nekk ak la mu am. Pout mango fa am ak lindaaji.
Ak xaali milon ji.
Waaw. Waa Thiès moom xamul lu fa am.
Thiès am na new.
Ak nen.
Am na kii tamit kóoni.
Non.
Ak garab yooyu nu mu tuddati, garab boobu xam ne foofu rek la am.
Suwaay.
Xay wala du moom.
Waa xaya fa am.
Waaw.
Waaw, mais kóoni Tiwaawoon nga bëgg a wax.
Kóoni pire tax ñu naan kóoni, déggoo ñu naan pire sañu xóor. Sañu xóor mooy garabu kóoni.
D'accord.
Dégg nga de.
Waaw.
Nga dem ngaay moom la da nga dégg ñu naan këmaxu ngaay. Këmax mooy beñe yi ba beñe yi niroog bul pétanque. Ñi ko képp ku koy defar ci waa ngaay nga ko jëlee. Këmaxu ngaay su nee tëll rek. Loolu lay njëkk a woon ak dàll ya. Ak sër yi ñuy jaay nii.
Waaw.
Sër yooyu noonu.
Mooy sëri nocc yi.
Waaw, nocci mooy coobee yi. Yooyu noonu moom fa la fekk baax.
Waaw, dëkk Non, dëkk bu ne, waxal dëkk bu nekk ak li ko Yàlla may.
Nga avance. Kébémer woggo fa am.
Dëkk bu nekk li ko Yàlla may.
Non.
Wogg.
Bàyyil professeur Lamane Bane mu wax.
Xam nga wogg, xam nga luy wogg est-ce que?
dafa am solo.
Xam nga genre cere boobu noonu.
Voilà.
Amul problème.
Da ngay di romb Kébémer ñu la wogg jàngi, wogg jàngi.
Waaw, wuy ma, waxal dëkk bu ne ak li ko Yàlla may, point.
Waaw. Waaw. Mën naa wër Sénégal gépp.
Non, xam nga boo nee Casamance madd fii nii nii nii.
Ba ci seen dëkk sax.
Waaw, baax na.
Ngaabu nag.
Wuy ma, express am na.
Ngaabu de bari na ay xasida.
Diine. Ngaabu diine.
Ay xasida bari na.
Ngaabu diine.
Waaye xasida kenn du ko lekk.
Ngaabu diine.
Mais moo ëpp doole lekk.
Aywa, bismillah.
Ngaabu daal sëb jom waxoon démb. Moo fa am.
Ak gerte.
Baxal sëb ji rek def ko ci cin li teg, nu mu tuddati?
Ñar.
Ñar.
Bismillah.
Ay say ñar am nañ
ay photo ñar ci guddi gi.
Ah bon?
Waaw, bi nga génn rek.
Xamoon naa ko. Même dem bi Express bari na de.
Express am na.
Bari na de.
Jox ma benn mu jox ma benn mu jeex.
Benn xale bu jigéen boo xam ne dañoo yàq àddunam.
Non, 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 non.
Du ma wax sax turam ndax am nay mbokk. Xale bu jigéen bi yaram bi daa am ay picc yu ci nekk ak yooyu. Xam nga jigéen daa bari kersa ndeysaan. Mu bëgg a dem faju ji, ñu tegtal ko benn waay boo xam ne nee nañ day faj, dermato la. Xale bu jigéen bi dem ci waa ji, jël ak moom rendez-vous. Ba mu demee 30 000 la fay nee na. 6,000. Waa ji présenté ko ay huile ne ko bii nii mooy dindi bouton yi ak tache yi. Application ci yaram bi yëpp lay doon. Ne ko première séance bi maa la koy defal. Xale bu jigéen bi, comme li ñuy wax ne boo xasee ba yegg ci ki lay faj moom amatul kersa, amul dara, ndax moom docteur dëgg moom yoonam nekkul ci yooyu, moom na nga wér rek. Ah, moom it mu daal di summeeku. Waa ji di commencé ak huile bi. Di commencé ak huile bi. Ndekete du huile sax boo xamante ne ji day dindi ay bouton ki tache. Mais huile aphrodisiaque la, c'est-à-dire xeetu niin niin yooyu nga xam ne bu ci nit laalee day gaaw a jote boppam.
Da ngay Nam ay neex.
Da ngay yëg sa bopp.
Neex, jërëjëf waay Diallo. Jërëjëf, li tax nga neex ma. Jox ma loxo bi. De bële.
Mooy larus.
Nee na moom ba ko diw gi di diw bi jàppee, waa ji commencé di yóbbu loxoom fu mu warta yegg. Xale bu jigéen bi ne ma puus ko. Mu andiwaat ko.
Ma puusaat ko. Mu indiwaat ko, mu puusaat ko, mais ñetti yoon. Mais xam nga olof ne ma di ko def joo gis ba keroog a cay topp. Ah, yegg na foo xam ne mënatut a puus waa ji ndax moo gën a soxla waa ji. Mais xam nga la ciy ñuul mooy ndeke liñ doon def yépp, waa ji teg na caméra di ko filmer.
Ëpp tëllaw.
Moom daal am na benn site bu ma leen waxoon fii ne site porno la, mi ngi ci réew mi, ñu naan tëj nañ ko, tëjuñu ko. Xale bu jigéen bi daa xool gis ñu bindal ko fa le sextape de telle personne dans un salon de massage à Bentali. Bi mu ko gisee dafa tàggoo xelam ba ma nga ñu interne hôpital fan. Léegi nag, comme ni ñuy wax rek, CDP mooy ñi sàmm données personnelles yi.
Waaw.
Ay mbokkam sisir nañ leen ba retiré nañ vidéo bi. Moom xale bu jigéen bi porté na plainte.
Waaw.
Xëy na leer na àdduna moom yàqu na.
Waaw, ba pare.
Xalaas Express baa.
Le coup est déjà parti.
Buy sa express mooy kii moom bosam maa ngi.
Yàgg naa leen wax de.
Maa ngi miir.
Di nga miir, yàgg naa leen wax ni leen bàyyi leen di dem ci buxaaba yi di simmeeku.
Bàyyi leen di
dem ci kër buxaaba yi ñu naan leen simmeekul ma sangala, ñuy simmeeku di sangu. Ay jigéen yu am jëkkër, ay jigéen yu amul jëkkër. Lànk leen ku leen ko wax leen wax xam leen ne xamul dara, trian la.
Waa, mais sëriñ bi foog mu lay sang.
Waa, ba du yoon, waru laa sang.
Sëriñ bi waru laa
Sëriñ bu leen ni kaañu sang, kaay ma sangale, xamul dara. Dara xamu ko.
Sëriñ bi da laa wax dama jàllal.
Dama fee te wana ko fee nga sangoo lii te ñëw.
Nga sangoo lii te ñëw.
Te ñëw. Waaw.
Aka baana xam sëriñ.
Nga sangoo lii lii te ñëw.
Demal fële nga sangoo
Mais noonu lay demee.
Noonu la war, noonu la, et puis noonu la war a dem.
Mais sëriñ yi léegi dañ lay sang.
Ku képp ku lay sang.
Dafa am nuñ la noo war a sangoo.
Déedéet.
Boo feebaree dem ci sëriñ sax munoo sang sa bopp. Ka nga àndal la naan sang ko.
Waaw. Sëriñ ku jub. Ku jub, mais gars yi fi
Mais sëriñu 21e siècle yi dañuy sangaate.
Waaye dañ lay
Sëriñu 21e siècle ay chasse sax la ñuy yor.
Ay trian lañu.
Ak i baignoire non. Demal dugg génn.
Dama dugg génn, dama xooju ci bërigo bi te ñëw.
Dugal ci baignoire bi nga xooju.
Génn, waaw.
Te xooju ci, xam nga loolu.
Xaar ma foofu.
Waaw.
Boo duggee si nga gis ni mu rangalee serviette yi. Xam ne kii.
Wóorul de. Ku ci moytu ne la waxuma la sang waaye da lay ràgg de.
Ah.
Waaw.
Ayca kon nañu avancé.
Kii benn
Mas ngaa dégg ku ne je déteste mon père?
Waaw.
Nit ku ne ku taxaw ne maa bañ sama baay.
Waaw.
Loolu mosuma ko
Di nga ko dégg tey.
Ñu ngi ko dégg. Professeur Songe daf ñu ma fi jox benn xale bu am 15 ans bu doon def BFEM. Réer depuis dimanche ba léegi. Mujjul sax def ora kii bi nu mu doon tëddi, dañ ko yóbbu deuxième tour.
Te mujjul sax def.
Ba léegi parce que ñu mbokkam ñu ngi koy wër. Am na ci keneen koo xam ne démb la waroon a dem, defe naa.
Oral altine yi la passé.
Ah, kii nu mu deuxième tour yi démb la woon.
Ah, démb la woon.
Xaw ma. Am na ci xale boo xam tamit dafa xëy jóge kër papaam ak yaayam, ñu jox ko 1500 mu dem, mais ba léegi kenn gisu ko.
Est-ce que
Xale professeur Songe bi defe naa moom mooy Penda Diouf, 15 ans la am, troisième la doon def. Troisième lay def ku pour ku ko gis rek professeur Songe.
Incha Allah.
Ab dëkkandoom la rek xam naa.
Incha Allah.
Waaw, yàlla xale yi yàlla na leen yàlla nit.
Professeur Songe man.
Men.
Professeur maintenant.
Waaw.
Philosophe.
Waaw.
Mais ça, il faut une recherche philosophe ça.
Waaw.
Il faut ñu chercher ko philosophiquement.
Waaw, philosophiquement.
Ah, gis nga affaire bi amoon stade Demba Diop. Am na ku ci faatu ci xale yi koo xamante ne ji da doon def BFEM. Ba jàll oral. Yàlla yóbbu ko.
Massa.
Affaire bu doy waar.
Nit a ngi yóotu loo xam ne sax gënul ci moom.
Massa, massa, massa.
Affaire bu doy waar.
Massa, massa, nga ne xale bu jigéen bi dafa bañ baayam.
Waaw, mais Loolu mooy reportage.
bañ loolu mooy reportage. Après lay ñëw.
Acca bismillah. Kon fu ñuy tàmbalee maanaam élément yi ban moo njëkk lu ñuy njëkk a waxtaane?
Ban lii moom say mbir la.
Bi ci suuf.
Du ma ci wax.
Bi ci suuf.
Waaw.
Bi ci non.
Ban yow waxal.
Voilà, boobu la.
Dinaa ko gérer yow.
Gis nga kii nii. Démb bi émission bi jeexee, gis nga am na ay booy yu ma taxawaloon fii.
Waaw, gis naa ay boy yu fi ñëw.
Booy ay joué katu pari foot lañu.
Joué katu?
Pari foot.
Pari foot.
Waaw.
Waaw.
Booy bi li muy daj ci pari foot moom ak moroomam yi. Moom la ñëw dénoncé ni man ñun bàyyi nañu. Waaye dañoo bëgg def sensibiliser jeunes yi pour ñu bàyyi jouer pari foot. Ndaxte affaire bi mi ngi leen di ruiner, mi ngi leen di def comme drogue. Am na ci ñoo xam ne da leen di pousse sax ñuy sàcc. Am na ñoo xam ne da leen di pousse ñuy jël xaalisu jàmbur. Ñu yónni la xaalis wala ñu dénk la xaalis nga dem jouer ji ko. Te dëkk bi foo tourner qu'est-ce que pari foot yi dafay bare bare bare. Baax na wala baaxul, c'est à vous de juger. Lan la ci état war a def, lan la ci waa pari foot war a def, lan la ci autorités yi war a def pour mën a wàññi loolu. Ndax dañuy wax naan ay moins de 18 ans, mais xoolal booy gone yi 15 ans yi ñoo la dàq jouer pari foot.
Nañ ko déglu.
Te xëyuñu, gontuñu.
Nañ déglu booy.
Déglul booy.
Man maa ngi commencé jouer pari foot lu mat un an et demi presque. Par curiosité rek moo taxoon ma dugg fa, mais ba ma fa duggee ay problème yu bëree bëri laa fa jëlee. Maa ngi fa bëgg a génn, mais génn fa tamit yombul noonu. Comme drogue la, moo raw sax drogue, moo raw drogue. Léegi tamit problème bi mooy nit ñi par curiosité moo leen fay duggee, parce que da ngay gis benn koñ, benn koñ rek, moins de 100 mètres da nga fa gis quatre kiosques pari foot. Loolu noonu damay interpeller état bi pour mu jug si. Te nit bu ñuy gis nit ñi di taxaw fi di jouer foofu noonu, ñu ne lan moo fi xew. Benn jour nga ñëw laajte, ñu ne fii li ñuy jouer, ñu wax la benn code, nga dugg jouer, suba nga jouer, jeex na, dootoo mos a génn. Ma chaque jour dañ am boru au minimum boru 10 000. Gis naa fa koo xamante ne nee na bi yaayam décédé ci miraas bi dañ ko jox 700 000. 700 000 yi da kaa dénkoon banque. Benn jour la dugg pari foot, chaque jour muy génne 50 000, chaque jour ñu koy dàq, ñu koy dàq dàq. Nee na dàq nañ ko fa lu mat 1 million. 1 million yi, 700 000 yi ñu ko jox ci miraas yaayam si la bokk. Am na benn boy boo xamante ne nee na patron da kaa joxoon 350 000 pour mu dem jëlali ko ay bagages conteneur. Mu dem conteneur bu ubbi, conteneur bu tëj, mu jaar siège ba di jouer. 350 000 yëpp dàq nañ ko. Ba ma ko fay bàyyi, 500 moo ko dese woon si 350 000. Man moom, bon, sama problème wax dëgg Yàlla, li ma fa dàq man nag 400 000, 400 000, 400 000 yoo xamante ne dañ ma xaa dénkoon. Bon, léegi ma gérer sama problème, mu des 150 000. Ma ne xaaral ma dem jouer pari foot, 150 000 yi ndax ma rattrapé wu. Mais léegi non seulement mi ngi yàq jeunes yi bu baax a baax a baax. Waaw, pari foot mi ngi yàq jeunes yi. Pari foot, mais am na ay jeux yu ñu fa def, jeux yoo xamante ne ay course xaj ak ay football boo xamante ne ay football virtuel la, ay lancé. Am na da nga fay dem toute la journée, nga dem toog. Man dugg 9h30, 15 heures ñu dàq la comme xaj na la génneel, dañuy pause. 15h30 nga ñëwaat 19 heures. Voilà, dama bëggoon nag gouvernement bi jug fi, ñu wàññi kees ku pari foot yi. Xam naa ne mënuñu leen fee jële. Ay ñoo xamante ne am na niveau master 2, niveau bac licence, niveau bac plus 3, lépp laa fay gis. Ay mag yi jëm, ay xale yu ndaw. Wax dëgg, bon, xale bi ñu ay xale yu ndaw, parce que foofu moom fi may wax mooy siège ba, foofu amul 18 ans dafa dugg. Mais kees yi nekk si biti, des fois da ngay gis ay xale yu ndaw ñu fay dugg di jouer, te loolu baaxul. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaan état bi, bu fekkee mën nañ ko fay jëlee, loolu moo gën. Buñ ko mënul jëlee, ñu wàññi kees yi nga xamante ne c'est comme des boutiques, ñoo ëpp sax boutique yi léegi si dëkk bi. Kees pari foot yi ñoo ëpp boutique yi. Da ngay tourner gauche gis benn kees pari foot, tourner waat droite gis benn kees pari foot. Soo bëggee bàyyi, loolu moo tax doo ko mën a bàyyi. Danaan damay bàyyi, mais soo génnee dem sa yoon, boo gisee benn nga ne non, tey du ma dee, nga tourner waat gis benn nga ne ah.
Mooy affaire match.
Waaw, affaire de match yi, affaire de match yi mooy li ñuy paree ci match football yi. Li ci gën a grave mooy fële na le mooy seen siège ba, dañ fay jouer yeneen ay course xaj xaj yoo xamante ne xaw ma programmation la. Affaire bi da ngay ñëw, programme nañ ko bu yàgg, chaque jour da ngay perte. Ak ay match virtuel yoo xamante ne ay comme ay Mickey la, da ngay ñëw parier, chaque temps nga perte. Affaire bi daal
métti na ma. Am na ci booy yoo xam dañuy sàcc seen parents yi di Xaalis bu réer booy yi ci kër yi, booy yi ci kër gee ko
Loolu am na. Man moom, man wax dëgg Yàlla sàcc ma, mais xam naa ne chaque jour dinaa wut ku ma leb. Chaque jour dinaa leb 5000 dem. 10 jours yoo ma fa def, chaque jour mu wut ku ma leb, chaque jour mu wut ku ma leb, sàcc ma xaalis kenn.
Ci su yàggee ca ngay jëm de. Di nga def na ko su du noonu.
Non, loolu moom ñaan ma ko Yàlla, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñaan ma ko Yàlla, parce que instant bi je suis conscient que ne damaa war a bàyyi, moo tax ma ñëw pour dénoncer. Bàyyi naa, dama bëgg a dénoncer pour sensibiliser nit ñi tamit pour ñu arrêter. Xaw ma benn naar, naar bi daal la ñuy wax tey ma rey naar bi, naar baa ngi rey nit ñi, xam nga affaire yooyu noonu. Xam naa naar bi mën nañu ko wax noonu, parce que chaque jour su amee lijjantee 1000 francs, soo ñëwee soo joué perte, doo fa mën a jóge, fa ngay toog ba 19 heures ñu ne la génnal, dañuy tëj, suba nga ñëwaat. Man ñi may gën a waxal mooy ñi nga xam ne mosu ñoo joué, ñooñu buñ joué, waaw, ñi si nekk tamit nañ dimbali seen waajur. Xam naa seen waajur duñ ko yëg, parce que comme man, bon, kenn xamul damay joué parfois su may dugg sax damay laaxatu laaxatu dugg ndànk joué, parce que tamit xam nga am na nooy mel bi la gisee ngay dugg yenn endroit yi, c'est lay dëkkal foo xam ne dëkkoo fa. Gagné moom ñi ko fay def, mën naa ne sur 10 personnes kenn mooy gagné. Bu gagné tey, suba ñu dàq la, ginnaaw suba ñu dàqaal la, ginnaawaat suba ñu dàqaal la, ginnaawaat suba ñu may la benn somme. Soo si duggee, waxuma doo si mën a génn de, parce que waaw, mais boo si duggee pour nga génn ci problème bu mag a mag a mag la. Voilà, attention aux jeunes, bu leen ko musul def, bu leen ko def.
Xam nga nag ñun branché wuñu, man ak Mohamed branché wuñu. Yooyu ñun miinuñu ko, dañ koy dégg rek. Mais rawante xaj moom di ci parier moom. Ak ay Mickey di ci parier moom.
Garaaw na de.
Ah, Xamuñu ko.
Te dañ ko programme.
Dafa am loo xamante ne ji tur day wuyu borom. Boo nee recours nit waa nit ñaa cay dem.
Athlétisme nga seetaan Usain Bolt.
Rawante xaj.
Rawante xaj.
Xaj ya kay jeex na.
Te li ci gën a garaaw affaire yi.
Ñu xam ne nit moomu ko boo yow.
Yenn boutique yi bubs. Xam nga ni am na ñu doon jaay ay sachet sangara yi ci buntu école yi.
Waaw.
Ñii tamit dañoo ubbi ci buntu école yi.
Pari foot yi dañoo ubbi ci.
Soo demee école Derklé ga ma dëkk, am na fa. École Xaadim Rasul ga ma dëkk, ca Kastoor.
Am na fa.
Pari foot ci buntu école.
Xool leen école boo leen gis rek, xool leen à côté, même pas 100 mètres di ngeen fa gis benn pari foot à côté. Booy suñu jàngee génn dem jouer, récréation ñu ngay jouer. Loolu day yàq xale yi, dañu waxante dëgg. Kenn tërewu leen jouer, magum jëm yorub xaalisam di ko jouer, affaire am la. Mais buñ ci dugal xale yi, dina leen pousse ci sàcc, dina leen pousse ci banditisme, dina leen pousse ci agression, dina leen pousse lu bare bari, surtout su affaire yi ubbee, championnat France beeg Espagne beeg Sénégal, yooyu yëpp dañ ko ciy jouer. Waaw, te dañ ko yomb, dafa yomb, dafa defe naa 300 xaw ma 100 nga jouer. Yooyu dafa noonu la. Waaw, ci yooyu lañ koy jouer. Booy xale bu ndaw nag, xale 15 ans jàpp 18 ans, boo gis su la tegalee pari foot nga ni déedéet, mu dale day wax ak yow mu mel ni chinois la lay làkk, fekk li muy wax daf ko maîtriser, xam moom la gën a maîtriser ka njàngam mi.
Est-ce que.
Waaw, bac beeg BFEM bii nga xam ni gars yi ñi am bariwuñu. Pari ca la bokk. Néew du lépp moom, waaye lool ca la. Jàngatuñu, dañuy jouer di utub dërëm.
Pari foot.
Naan xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanteeg yu kenn xamul. Xale bu ndaw am 15 ans di lijjanti bëgg am ay 200 000 ak 300 000. Yow bala nga am 30 ans, ah. Fu xaw foo jëmee réew mi, waaw.
Est-ce que bisimilah bu ci topp.
Waaw, jeu yi moom war nañ ci wax, xam naa ni moom. Jéppéete nañ ma, waaye man moom.
Sa yoon new ci.
Ci jépp mi lañ dëkk, dara pare juma man.
Ah déet, wax dëgg sax kat baan.
Waaw.
Reportage du jour bi ca lañ jëm.
Naa ña ngay ree naan
Bisimilah, reportage du jour bi moom lan la?
Waxoon naa la ko, yow tam defal yëral titre yi nag yow tam.
Non, du yëruma benn titre man, boo ma ko waxee te waxoo ko auditeurs yi, lu muy jariñ?
Non.
Ci papa yi abandonné seeni doom.
Voilà.
Papa yi abandonné seeni doom.
Xam nga jabar yi leen daan abandonné. Mais bii dafa abandonné doom Mouhamed.
Bari na ci ay doom yoo xam ne màgg nañ ba nekk ay mag, xamuñu seen papa. Am ci ñoo xamante ne ji buñ demee bëgg a gisee ak seen papa sax dañ leen di jànne.
Ndeysaan.
Diñ ci gis koo xamante ne ji dafay dem di sonn pour jot papaam, wala mu gis ko ba mu jot ko téléphone, bis bu ko gisee li mu ko wax mooy duma sa papa.
Est-ce que.
Wala xawma la.
Est-ce que.
Mu doon loo xamante ne ji choc psychologique bi muy def ci xale bi. Xale yu bëree ngi yàqu fii wala ñu def na ko sudul noonu, lool la. Gis nga kii ngay dégg nii, benn exemple la ci. Boubacar. Déglu ko attentivement nga xool.
Acca bisimilah.
Fekk man enfant abandonné la, parce que sama papa bi muy marié ak sama yaay, mariage force la woon. Sama yaay bugguloon, mais comme te affaire famille la woon, après ñi mayee sama yaay sama papa. Mais biñ ko mayee sama papa ba après, peut-être tamit le fait que sama yaay bañoon moo tax après moom muy venger aussi moom, je ne sais pas. Mais depuis ñun ñu juddu, sama papa moom xamuñu moom daal. Moom suñu demee ba juddu, moom day dem yoonam. Sama maam bu góor moo ñuy ngénte, mooy def lépp daal. Moom il n'a jamais été là daal. Day ñëw di am ak sama yaay doom, mais soo amee ak sama yaay doom day dem. Sama yaay demee ba nekk en état, ba nekk hôpital, moom day dem. Même suñ koy woo, moom yoonam sax du ci nekk. Waaw, sama maam daal mooy ngénte ñi jàpp ko affaire mbokk. Soo gisee nag may wax, c'est pour maman yi ñi xam daal, parce que yenn yi du ñoom, après seen doom yi ñoom ñooy payer les pots cassés. Ay soo fekkee ne yow sa papa abandonné la, abandonné na la, am na nooy def rek di nga dugg si yi nga xam ne yow neexu la. Man maa ngi nii, maa yore sama rakk yi, parce que sama yaay wérul. Sama yaay, sama maam bu góor, depuis mu décédé ba pare, xam nga sama papa dafa yóbbu sama yaay dëkk ba, bàyyi ko foofu. Maa ngi doon kii, maa ngi doon jàng, def sama formation, maa ngi doon liggéey, doon stage, mais léegi stage tuma. Je suis obligée que ma dem récupérer sama rakk yi dëkk ba, parce que mënuma leen fa bàyyi jusqu'à ñi am ay âge yu 13 ans duñu jàng. Donc si laa ne xam récupérer samay rakk, yor leen balaa ñoom tamit ñiy bañ a jàng. Suñu jàngul tamit, suba dina répercuté aussi seen vie daal.
Yow naka ngay yore sa rakk, seen rakk yi, sa rakk yi te jàppoo ci lu dëgër?
Nan laa leen di yoree? Nan laa leen di yoree? Kii rek laa leen di yoree. Parfois damay am ay liggéey nga xam ne 2 jours avant lépp maa ngi doon def liggéey ay kii nii, ménage pour benn célibataire, dem ménageal ko, wàcc. Su ma wàccee dem defi sama formation, fayal xale yi ñuy jàng. À part loolu, parfois damay am ay liggéey hôtesse d'accueil du genre, loolu laay am. Avant loolu maa ngi doon stage. Sama yaay ma ngi dëkk ba, su ma amee xaalis ma yónnee ko, parce que moom wérul, moom dafa amee problème cardiaque moom. Waaw, xam nga doon mën a di expliquer sa yaay parce que dafa fragile, c'est doo ko mën a expliquer daal.
Léegi sa papa fu mu nekk?
Man sama papa day tukk, du ma xam fan la nekk. Ah, parfois ma dégg ay mu ngi Sierra Leone du genre. Crédit bi may def pour woo ko xëj na si ñun. Soo gisee na ma koy wax, c'est pour que Maman yi, comprendre nga, parce que parfois dañuy ne góor suy takk jabar day xool jigéen bu muy takk. Góor suy takk day xool jigéen bu baax mu takk ko. Wante tamit jigéen tamit suy sëy day xool góor bu baax mu sëy ak moom. Ndaxte papa yi bëri dañoo ay papa irresponsable lañu. Ñii dañuy abandonné seen doom. Man tey man su ma defoon tey li nga xam ne baaxul, damay ne man sam papa mooy fautif bi. Waaw. Parce que bi mu xamee ni du ma yor, kon waruma woon jur. Parfois damay mer ba mere sama yaay sax. Pourquoi moom mu utal ñu bàyyi bu mel nii? Te dama koy dépassé.
Est-ce que sa yaay la? Est-ce que du sa maam?
Non, sama yaay defu ci dara, parce que moom tamit chaque jour dafa may ne moom defu ci dara, sama kii la, sama maam la.
Mariage forcé la.
Parce que mariage forcé bi tax na ba sama deux frères yi yëpp ñoom ñëpp am problème kër. Parce que sama yaay su nekkee en état ci problème lay nekk, mu war ko gis gisu ko, xam nga.
Sa papa kañ nga ko gis yow?
Sama papa bi ma ko gëjee gis am na 4 ans.
Foo leen gisante?
Te Liberté 6 yooyu noonu. Non, waxuma dara, c'est juste daf ma nuyu, après mu dindi ay 3000 di ma may, ma delloo ko ko, ma ne ko noonu na dolli si li mu yor.
Na?
Na dolli si li mu yor. Dafa dindi 3000 di ma may, ma ne ko noonu dolli si li nga yor, parce que xam naa ni soxlawu ma 3000 yooyu mu may ma. Toogoon naa ay 3 ans yooyu gisuma ko, day ñëw fii, ah, day ñëw Dakar, day voyager di ñëw. Du ñàkk moo tax yoruñu. Te dafa dégager part de responsabilité rek, te dafa bëri. Man boog am naa samay copines, am naa ñenn ñi nga xam ne même situation la ñuy vivre, comprendre nga? Damay waxtaan ak ñoom, xam nga. Dafa métti daal. Y a des hommes irresponsables yi nga xam ne mérité wu ñu am jabar, wante tamit mérité wu ñu am doom. Parce que tey soo xoolee man si sama gis-gis, tubaab suy am doom da koy préparer, da koy waajal. Wante ñun nit ñi ñuul dañuy préférer di jur di jur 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 comme muus, ba pare duñu yor suñu doom yi. Te xamuñu ni àq la. Su fekkee na am na ay ustaas yi nga xam ne ñu ngi may déglu, nañ ma wax ndax papa bi nga xam ne yoru la, est-ce que su la ñaanalee wala su la alagee day dal? Parce que dama jàpp ne ñu ne papa bu ne war na yor doomam, su ma juumul. Je le déteste, je le déteste énormément. Parce que bépp faute bi ma def sama àdduna rek dama jàpp ne moom la, dama jàpp ne sama papa la. Li may dund nii yëpp pour man moom la, parce que munoon na yem si man kese ba ñu jur sama rakk yi. Tey man su ma couvrirul sama rakk yi, dinañ dund même situation bi. May benn poids la bi nga xam ne tout le temps damay bëgg mu jóg ci man, parce que da ngay bëgg a wax ko pour poids bi wàcc ci yow, parce que day nekk leen li nga xam ne danga ko réserver ci sa biir te doo ko mën a partager ak kenn, parce que doo bëgg kenn xamal la. Muñ dafa métti, chaque jour day mel ni ay mois ci yow. Musuma am opportunité sama yaay def ma câlin wala sama papa def ma câlin wala ay sama papa yóbbu ma fenn. Man daal mënuma expliquer daal, xaw ma man lan la. Man y a plein de choses lu ma manqué sama àdduna, li ma manqué dafa bëri te sama papa moo ma ko teg. En fait ñii di waaraate war nañ ci wax pour papa yi kiiwaat, parce que ñoom duñu yoon yi ñu jur ba pare di permettre di takkaat ay yeneen jabar. Ba pare tey soo gisee sa doom si li nga xam ne baaxul, ngay am audace di ko wax dara. Yow kay yow sànni nga sa doom, amoo droit di ko ne ay defal lii wala defal lee, lu ko neex na def.
Yow kon sa papa xamul ci loo ne?
Man même su xamoon si li ma nekk sax yoonam dara xamaluma dara, mais man Yàlla suturaal na ma ni que man bokk duma nit ki nga xam ne damay taxawaalu, parce que am naa fi ma jaar, am naa expérience, comprendre nga pale, comprendre nga.
Xam na ko wala xamul?
Sama priorité rek mooy sama rakk yi. Man sama bopp sax man duma problème. Man xam nga lu tax ma sóoraale sama rakk yi? Parce que dama bëgg man fi ma jaar buñ fa jaar. Man je préfère man sama rakk yi fekk ma si lu bon que man ma fekk leen ñoom ñiy def lu bon ndax li ñuy lekk. Je préfère man sama papa moom wax dëgg ne Yàlla su ma ko baalul moom foguma ndax moom su deewee ndax dina taali, te du man kese ak sama sœur yi yëpp. Bëgguma gëmloo seen bopp ñi xalaat ne am nañu papa. Amuñu papa, nañu xam ne amuñu papa.
Moom de xol lay waxe.
Ah.
Moom de xol lay waxe, xol bi jeex na de xale bi.
Ah waaw.
Duma ko jugé de. Naam dunduma li mu dund nag. Waaye ki tëdd sa lal bu ne yaa xam sa màtti lal. Ki tëdd sa lal yaa xam mbóot ya te nekk.
Man de Boubacar, yàgg naa wax ci rajo bi ak télé bi naan leen ay doom doom nen la, waajur xeer la. Loolu ay wax ju yàqu la. Doom du benn nen.
Nit ak noppam.
Nit la. Waajur nit la. Yàlla wàcce la fi. Ni la kii njaboot gi yaa leen war a sàmm. Sàmmoo leen. Su boobaa yow bàyyi nen sax la gën a dëgër. Baay bii su fekkee ndaw si li muy wax dëgg la, Nen kenn xamul lu mu doon. Baay bi doon xeer mooy baay bi jël ay responsabilités.
Bi yor taxawaayu xeer rek.
Ut yaay ju baax, am fa waaw taxawaayu xeer.
Taxawaay bu dëgër.
Waaw, bu dëgër, am yaay, utal leen yaay ju baax, ut ay doom, jël ay responsabilités am. Waaye waxoon naa ko fii, waaye ba jàpp na baay ba dóor ko ba diri ko. Baay ba borom dëkk ba ñëw ni koy lu tax nga dóor sa baay? Mun ko dama wutal yaay ju bon, jàngulu ma, xamulu ma, utal ma tur wu bon, fu ma génn ñu may ree, sama moroom yi raw ma ci lépp. Loolu ku ko teg du baayam. Te sunu diine sant la ni la na nga wut yaay ju baax, mën kii jur doom ju baax, te soo juree doom na nga ko wutal tur wu baax, na nga ko jàngal, xamal ko. Loolu soo ko deful yow bàyyi.
Mais Ban histoire bi lépp ci kilifa la doore.
Waaw. Waaw, ci kilifa la doone.
Moom ci jëmi boppam, moom mii di wax nii. Ñu na ma baal de. Xaw ma ci lu muy dund. Mais amul kilifa. Papam jim ne moo ko def nii. Amul kilifa. Yaayam ji nga xamante ne ji nangu nañu heure bu tollee diggante papa ji daw ba mu wasin ba jekkaat, papa ji ñëwaat mu ëmbaat mu dawaat, yaay ji amuti kilifa.
Yaay ji am na kilifa parce que daa accepté mariage forcé.
Déet, kilifa dëgg.
Waaw.
Kilifa dëgg.
Waaw.
Bu góor defee noonu sa doom, doo ko fa bàyyi.
Da ko.
Doo ko fa bàyyi. Bu fekkee def na ko benn yoon, mu tollu diggante mu sàggane ko, ñu ne njuumte la. Bu ko defaatee, jaru mu fay am juróomi doom, ñaar doy na. Donc kon foofu it problème mu kilifa la.
Sawaay.
Gis nga cas bi ñuy ban seen ginnaaw, seen doom ginnaaw dafa bari. Am na ci ñoo xamante ne ji ci yaay yi la. Léeg-léeg góor ñu indil ko doom boo xam ne daf koy leer na juru ko. Kooku bu fekkente ne wan nga sa doom gi, doom jooju wan nga ko ginnaaw, ku la yedd tooñ la.
Dëgg la li nga wax, dëgg la.
Mais kii moom, li ma la wax rek.
Mais Mohamed.
Ñàkk kilifa la seen bi yëpp.
Ngaabu ngaabu nga dëkk, Pire laa dëkk.
Waaw.
Xam nañ ya fay xew.
Waaw.
Xale bu jigéen day jàngi wàcc, sa baay ñëw ni ko may naa la diw ma dëkk fee, doomi diw. Alxames takkal ci ngay sëy yi. Doo ci teg baat. Yàlla na fekk di jëkkër ja kañ ko may di nit ku baax. Mais su jëkkër ji nekkee nit ku bon ak lu mu mënti nekk, ci sëy ba ngay dee.
Mais loolu loolu moo yàq Sénégal, dañuy jël ko am kilifa may ko ku amul kilifa.
Waa loolu Voilà, fa ngay dee. Parce que kóllëre gi ñaari.
Xam nga par exemple man mi ñëw ne sama doom bu jigéen may naa la doomu baan parce que baan xam na ne doomam bu ko dee takkal diw da koy takk, yoral diw da koy yor.
C'est pas facile de.
Mais boo jëlee sama doom mu am kilifa nga may ko doomu baan mu boccati ko amul kilifa, déggalul kenn. Mais attends, loolu incompatibilité kii lay doon.
Léegi nag xale yi màgg nañu.
Mënatul nekk.
Ñu ngi Ndakaaru fii, xale bu jigéen bi moom.
Mais moom li ma koy conseillé mooy bu mu garder rancune baaxul.
Kii nag, kii dafa gàdd rancune de.
Waa mais waa moo tax ma ko koy ñaan na ko teg ci suuf.
Kii kii ku ko tëral papa jo.
Gis nga bu la Yàlla dee suturaal ba nga egg fenn fi, xaw ma mi ngi, c'est-à-dire elle gagne sa vie ci ni mu ko waxee. Mi ngi faji soxlaam di faj soxla ndeyam. Yàlla mi ko suturaal ba mu mën a yegg foofu, na delloo njukkal Yàlla. Xam ne àdduna lu dul Yàlla neen la. Bu mu mere baayam, bu mu mere yaayam. Parce que fu mu mën di dem sant baayam la yor. Benn ñaareel ba mooy gone gu ñu nettee na gu ñu nettalee na nga juddoo, nga mere sa bopp. Donc yëpp bu mu ko seet. Na jàppale rakkam, jàppale yaayam, jàppale boppam te fàtte paa bi. Jeex tàkk.
En tout cas daal li ma leen wax rek, waaw.
Jërëjëf Ndiaye.
Waaye dañ nee na ay doom nen la ak waajur xeer la. Nañ bàyyi seen yooyu. Am na ci waajur yoo xam ci loolu lañ wéeru. Wéeru te di la tëkku, di tëkku sa doom. Bàyyi bi lu mu ñaanal xale bi dara.
Oui ma xeeri léegi sax ciment bi fooratul.
Non, xeer yi voilà, ciment bi sax saful. Non, parce que non xeer voilà, non, ciment bi saful parce que baay bi su dee xeer du ciment bu saf.
Yéen da ngeen sox.
Xam nga baay bi waaw, kii kay
Man ciment la.
Du ci benn, du ci benn.
suufu non suufus kese la.
Prince, du ci benn, du ci benn,
Ah, waaye bi
Ban ciment la.
du ci benn, du ci benn, waaw.
te buufs ndax xale bi moo wax. Am na ay baay yi déglu jamono ji xalaas. Papay xale bu jigéen bi sax a leen tane.
Bari na ay xale yu jooy jamono ji ndax lii.
Waaw, am na baay bu may déglu jamono ji, yow yaa ngi may déglu xalaas jamono ji, xaw ma foo mënti ni ci àdduna yaa ngi may déglu. Bàyyi xale bu jigéen bi sax a leen tane. Dafa am ay góor yoo xam ne mérité wuñu sax am jabar ba ami doom. Il faut oser dire la vérité.
Xam nga kii reconnaître na doom ji mais da ko wan ginnaaw.
Am na xale yu sonn yu ne ci dëkk bi te seen bàyyi leen ko teg. Da ngay romb xale bu jigéen buy jaay boppam ci tali bi, soo waxtaanee ak moom day jaay boppam pour dundal yaayam. Soo ko laajee ana sa baay, mu ne su la nettalee la baayam def seen yaay wala seen la leen seen baay def, da ngay yéemu. Du ñëpp ñuy jaay ci tali bi, am na ñoo xam dañoo bon, am na ñoo xam dañoo nekk ci situation, même su fekkee loolu kenn àndu ci ak situation lu mu tar tar tar, lépp a gën jaay sa bopp ak sàcc. Mais soo ko toppee chaîne ba chaîne ba, benn baay bu irresponsable moo teg yaayam, moo leen teg problème bu mel nii.
Mooy xale bi jël baayam may ko copinam, moom muy génn ak moom. Te su ko defuloon, xale bu jigéen boobu mën na génn ba def loo raw lool.
Irresponsabilité bi chaîne la ban foo may sa doom gis ne nekk fa ci jàmm, jëli ko.
Maa ngi leen di gërëm.
Góoru Sénégal da ci am ñoo xam dañ ñu yàcc ñu yesar de.
Maa ngi leen di
Daar bësuñu kuy daanu daanu ñu yàcc rek. Nekk ci dëkk bi di maye junni ci àll bi, bàyyi sax njaboot.
Maa ngi leen di Jërëjëf Bane.
Daa trop. Jeex na.
Jërëjëf, jërëjëf Mouhamed.
Jërëjëf.
Jërëjëf, bon week-end ba altine incha Allah.
Waaw, baax.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Tonton Ada.